Wura bi dem na këng, waxi mag dem dañ taali, loolu la ñuy wax ni bàkk war na mbaam. Ba tey jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, bu ñu ubbee noonu rek làmba tax dañoo jëm ci deux événements, muy ñaari journée yoo xamante ni Baye Ndiaye rakki Aziz Ala Ndiaye bi moom moo ko taxawal, muy kan diggante Liss Ndiago ak Ada Fass di làmb Ndakaaru. Ada Fass ànd ak waa Ndakaaru génn, Liss Ndiago ànd ak waa banlieue bi yëpp génn. Waaye nag ca suba sa Balla Gaye war a sëgg ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Ñu war a fas yéene waxtaan ak làmb ji ci expert bi gën a mag fii ci réew mi ñu nekk wala sax ci diwaan bi ñu nekk. Ñu gën koo xam ci Safi, le grand champion, le chroniqueur làmbalogue bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ñaari làmb yooyu noonu. Gis nañ face à face bi nga xamante ni Balla Gaye Sa Thiès, Balla Gaye ak Siteu def nañ ko démb, waaye gis nañ ci yoo xamante ni ay non-dit la yoo xamante ni kenn appareil jëlu ko, caméra gis jëlu ko, waaye ay yoo xamante lañ koy dégg ci suuf la ak yu ñuy gis ci suuf. Ba tey dañ ciy waxtaan ak moom ak Safi le grand champion. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyoog soppey xarit yeeg am di jàmm yi, ñu dugg ak moom ci biir waxtaan bi. Le grand champion Safi.
Waaw, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa dëkk bi ak di nuyu borom dëkk bi, di ñaan ci réew mi jàmm ak li wër réew mi, di nuyu waa diaspora bi ak ñi bëggee site bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di leen wax ne gars yi, site bi sunu alal la, sunu yëf la. Na gars yi aimé, partagé, xam nga mooy loolu. Di fas yéene dugg ci émission bi, ñaan di wax rek comme d'habitude, gars yi bañ ñoo dégg te dégluñu.
Waaw.
Parce que tooguñu fi parce que danoo xam làmb di wax. Tooguñu fi parce que dañuy jaay xam-xam bu rëy. Mais juste rek pour def analyse comme ñëpp.
Waaw.
Comme tout bon sénégalais. Bokk ci réew mi. Ah, am droit wax sa xalaat.
Wax dëgg Yàlla.
Noonu la demee.
Mais dama koy njëkkee ci choc bu gën a mag, muy Balla Gaye ak Siteu. Làmb joo xamante ni bi ñu ko jàppeek léegi mi ngi bëgg a yàgg. Coow bëri woon na ci demal dikkal, dina am ak du am. Tey finalement làmb ji am. War a am nag dimanche le 20 juillet. Déjà enjeu bi làmb ji am ak tournure bi ñu jël, est-ce que yàqoon gëmoon ni am na lu mu doon def ci ñaari mbër yi, côté seen côté concentration, dina am ak du am, est-ce que du am lu ñu yàq ci ñoom ñaar?
Non, ci biir loolu sax ma ci profité di kii nga xam ni mooy Aziz, di ko félicité, Aziz Ndiaye mon frère, maa ngi koy félicité, di félicité Baye ak toute équipe Albourakh bi yëpp. Di félicité aussi le président du CNG Malick Ngom, parce que gars yi de vraiment def nañ ci jéego bu rëy.
Ndax ngir làmb ji am.
Waaw, pour làmb ji am. Ndax tey ji bu nee bu jëlee avocat dem ba tribunal arbitraire nga xam ne nekkul Sénégal, kon làmb dox na bëri jéego. Mais nag tàgg boo dégg am na jàppal mais grâce à Albourakh moo tax làmb am bëri jéego.
Alhamdulilah.
Léegi fi mu toll nii kenn ku ko nekk sax ba la CNG tegee daan te d'accord ci.
Waaw.
Am nga droit dem tribunal arbitraire. Loolu lépp ñu Sénégalais yi bari xamuñu ko woon. Ñu nekk ci wàllu làmb lu bari, tey ji bu la CNG amandé wala mu daan la, boo ko d'accord am nga droit dem ci seeni kilifa.
Waaw.
Muy tribunal arbitraire. Te loolu ci problème mu Balla Gaye Siteu ci la feeñee. Ne nekkatu ñun am na yeneen kilifa yoo xam tey ji ku ci am loolu naqari, mën ngaa dem jooytu ko foofu. Beneen bi ki topp mooy pour am lu mu yàq ci ñaari bëri, non non non, parce que tey ji ku ci mel ni Balla Gaye Lion di Guédiawaye am na mental de fer. Mental de fer boo xam tey ji moo ko bàyyi fi mu nekk. Ki ci mel ni Siteu tamit xale banlieue la, moom it am na mental de fer. Kon ñoom xamoon nañ ne ak lu mën a xew lii mënu leen déstabiliser. Dëgg la nag, personne, comment dirais-je, ni ko gars yi waxee, personne n'est au-dessus de la loi. Ñun ñëpp règlement mu ngi tënk ci leen di basé wu. Mais jàpp naan daal ñaari mbër yi moom ñu ngi ci état de forme boo xam ne tey ji macha Allah. Di xaar le jour ji.
Mais nga gis ki mel ni Siteu. Dem mu yéex a ñëw lool ci face à face bi. Stratégie la wala ay tegtal la wala loo jàpp ni moo tax mu yéex a ñëw ba am na sax ñoo xam ne jàppoon nañu Siteu du ñëw?
Non, peut-être xëy na dafa voyagé woon wala mu génn rek, mais ay yéex a ñëw ci tegtal, non non non, man je ne pense pas.
Du tegtal.
Non.
Ndax gis nañ ni Boy Niang itam bi mu demee ba bi mu bëggee daan Balla Gaye jaral na ko dernier face à face mu bañ a ñëw, même ñu dagg ko sax jaraloon na ko, ndax jàppoon na ni ay pexe la ñu teg ak ay stratégie la.
Non, xam nga làmb moom ba ci biir géew ba ay pexe la. Làmb moom ba ci biir géew ba ay pexe ngay def pour mën a daan sa adversaire. Yow métier bi ngay def ni ay pexe la. Ndax woo nga ma fexe ba ma ñëw fi, lépp ay pexe la. Keneen keneen, man àdduna lépp ay pexe la. Mais nag bari pexe jub da koo gën. Jub jubal jubbanti fa lam toll nii.
Waaw.
Ay danañ ñëw ak non non, parce que ñaari mbër yi képp kooki dem ne ko bul ñëw jàkkaarloo rek yaa ngi yàq xaalisam. Parce que dañu signé teg accord ak sponsor. Sponsor bi di leen fay. Producteur fay leen, sponsor bi moo leen fay, parce que sponsor bi moo demandé combat bi. Kon nag am na ki loo xam ne di ko ñaan Siteu, di ko ñaan yeneen bëri ba lëggatee na ni teel a ñëw, parce que sponsor yi nga millions yi nga dégg ci làmb ji di promoteur bi de. C'est pas les promoteurs qui payent les millions. Sponsor ñu ngi seen xaalis ñooy demandé tamit ñoom it seen combat di combat diw ak diw lañ bëgg, fay nañ ci nangam. Kooku tamit bu fekkee dafa la fay xaalisam ngeen war a liggéey, war nga mën a respecter heure bi vraiment.
Wax dëgg.
Voilà.
Voilà, léegi nga gis état de forme yi ñoom ñaar. Balla Gaye gis nga ko démb face à face bi, seen dernier face à face. Bu Siteu itam gis nga ko ni mu ñëwee dernier face à face. Te état de forme boo leen doon nat en tant que champion, nan nga leen gisee?
Non, fi mu toll nii moom, buñ simeeku gul non, mënoo wax ci état de forme. Mën nga ne diw moo ëpp yaram rek, mais pour forme moom, non, ku ci wax da ngaa ñeme Yàlla.
Mais gis nga shooting yi quand même.
Waaw, man loolu doyuma.
Ah.
Non, shooting moom doyuma quoi. Waaw, li ma doy mooy nga ñëw stade, simeeku dox romb ma, ma xam kii ci la la ne. Mais shooting moom, l'apparence est souvent
trompeuse. Mais ñu gis Siteu mu yéex a jóge États-Unis. Est-ce que am na temps contact bu doy? Dugg ci suuf yi, dugg ci duni, yéeg montagne, yéeg wàcc. Est-ce que lamb ji laajul woon loolu au lieu mu dem États-Unis toog ba dernier moment muy doog a ñëw?
Mais moom États-Unis foofu am na ay copains yoo xam ne ay bëri ña nga fa. Lan moo wax sénégalais ni ñooñu bu àggee ñooñu duñ ko jàppale ci wàllu contact? Moom ñaata mbër la fi jëlee yóbbu leen États-Unis? Ba tey ñu bari xamuñu, mais Siteu combat bi jëlul Balla Gaye pour Balla Gaye ñëw daan ko. Ñëwul tamit le jour ji pour li gars yi naan remplir su contrat ñëw daan rek dem, loolu indiw ko. Siteu bëgg na combat bi, am na fu mu ko teg, ay mbokk aussi bëgg nañ combat bi, am nañ fu ñu ko teg.
Mais ci ni ñu face to face démb, dama gis Balla Gaye mu mel ni ko énervé. Dégg gis naa ko sax ci question yi. Mel ni Balla Gaye dafa énervé, mel ni Siteu daf ko am lu benn barrière bu mu franchir ci boo xam ne Balla Gaye bëggul Siteu bëggul woon Siteu franchir ko. Balla mu énervé, est-ce que loolu tey bu ko yóbboon ci làmb ji du ñu wax beneen Balla?
Non, Balla énervé wul de, man li ma gis. Balla énervé wul de. Balla da doon jéem a njëkkante njëkk Siteu ci gàm bi mu ne. Siteu dafa benn high level boo xam ne moom fa la toll ci signature. Ba ñoom ñëpp kenn ku ki dajal li muy njëkk a jàpp mooy xëy na il faut que moom mu jëm la manqué tuuti respect pour mer loola, pour bu sifflé nga mën koo dàq, pour moom tamit mu mën a entraîner cible ci piège bi muy def.
Kan, Siteu?
Waaw, xëy na peut-être loolu moo tax Balla ni xaaral ma njëkkantu ko ci loolu balaa mu agsi. Moo tax gisoo saa bu même Balla yi sax bu amul droit jël parole, dañ naan ko noo taxawal, mën na noonu insister pour wax loo ko. Pour Siteu dégager li nekk ci moom. Tamit ay pexe la comme
Gis nañ à maintes reprises Balla dox jëw jub ci kawam, ñëw ci kanamam. Def écran taxaw ci kanam ba Siteu naan ko demal toog, ñëpp naan Balla demal nga toog.
Waaw, loolu lépp Balla day bëgg arbitre sifflé, Siteu taxaw. Ni mu koy engagé ni, parce que xam na ni Siteu am na combat boo xam ne bu taxawee rek Balla li mu bëgg mën na ko am.
Siteu gëm nga ni bu taxawee Balla da ko fay fekk ravagé.
Non. Déggoo ma de, dama ne la. Balla li mu bëgg mooy Siteu taxaw. Moo tax mu koy wax yenn wax yi pour bëgg arbitre ne mu publiquement mu jëm ko jaxase ak nit ñi ci média bi, mooy naam fexe ba lu mu wax dana ko yow na nga fexe ba na nga taxaw. Déggu amul am na benn boy bu ci wax mi ngi naan ko làmb jaa naan kar liggéey, surtout double moteur la xaw ma ci boy yi.
Lamb.
Ah, ni ko benn lëg daw. Loolu léegi nag Balla pour assumer loolu. De bëgg wax lu Siteu, Siteu jël engagement pour taxaw. Loolu la ci jublu.
Tey buñ demoon ba ci bisu làmb ji, ñoom ñaar, buñ summee ko taxaw, ñëpp génn dox seen arbitre dox seen diggante, kan ngay jox favori?
Balla Gaye Siteu ngaan kan mooy favori? Yow est-ce que sénégalais nga?
Ah, damay laajte.
Wala dem soble.
Yow koo jox favori yow?
Non, amul koo jox favori. Mais Balla Gaye Siteu comme ne favori sax, yow sa waay yow loolu daal wala da ngaa ndekkeegul.
Lan moo tax ngeen bëgg a jël kenn ki rek jox ko favori?
Léegi kenn kan kooku mooy kan? Yow kenn kooku bokk ci ñi ko jox favori yow.
Man.
Non, dañuy waxtaan rek, xam nga lii jolante ay xalaat la. Yow ki ñëpp jox favori, kooku nga jox favori.
Non, mën naa ko.
Mais nag defal naa ko. Nekk favori teexul ñu ne yaay daan de. Favori mooy ko am ci moom yaakaar rek.
Balla tey jamono ji mu ëpp ay pourcentage de chance pour gagner.
Non, dama ne ñoom di leen boole dafa bari. Balla ak Siteu. Li leen boole dafa bari. Te mooy li ma la wax. Siteu mënul nekk favori ci kanam Balla Gaye période bi ñu toll. Man nag ñoom naar après seen revanche, mais bu fekkente ne làmb rek la ñuy wax. Non, Siteu moom mënta nekk favori ci kanam Balla Gaye. Mais nag Sénégal dafa naqari analyser. Parce que bon, li ngay gis ak li keneen di gis, gis-gis yi moom ñoo la doon benn. Mais xaa xul xaxola xul xaxola kaane moran rek moo ci nekk. Da ngay wax li nga xam tey jii même bu la doon rey sax lii mooy dëgg quoi. Am na xam nag ñoom duñ dégg dëgg parce que dañuy far.
Dëgg la.
Te làmb supporter ak amateur bokkuñu gis-gis. Supporter moom li ñu bëgg a dégg mooy sama mbër moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féete xale, mooy lii. Moom mooy loolu. Mais bu dee amateur ci cadre logique gu làmb lay dox. Moo tax Bu dee amateur boo décortiquer du mer, mais bu dee supporter boo décortiquer day gis sax ay xam nga mbërëm da nga koo kii wala fekk du loolu.
Mais ci ñoom ñaar ba tey damay dikk ci Balla Gaye ak Siteu. Gis naa seen dernier face à face. Loo jàpp ci làmb ji, dina gaaw, dina yéex, xeex dinañ ko def, ci bëre lay jeexee wala dóor mu daanu?
Non, loolu mi ngi dépendre ci ñaari mbër yi rek. Dóor mu daan moom ci làmb.
Waaw.
Chance lay ñëwee rek, mais kenn du ko yóbbaale ca làmb ja. Mbër yi ko yóbbaale yëpp ñoom banaa gi da leen daan. Waaw, dóor mu daan moom chance lay nekk rek. Ouverture lay mu ubbi garde bi, jël coup perdu, mooy loolu. Wala mu jël coup boo xam ne fi mu ko jëlee ci biir bëre bu foofu baaxul. Mu yàq làmbam, wala mu jël coup bi nekk kaw debout, wala mu nekk kaw direct.
Mais xeex buñ ko defoon ci avantage u kan la?
Xeex, ah, ça dépend ci gën a diis loxo rek wala ko jël coup perdu. Xeex moom xeex la rek.
Mais ñoom ñaar seen façon xeex it bokkul.
Waaw.
Tey Balla moom xeexam pour ubbi buntu la rek, jàpp jàpp dem def li muy def la.
Léegi Siteu kon moom li muy xeex moom?
Siteu day xeex pour défendre moom.
Pour défendre.
Waaw.
Yow kon suivre Siteu de.
Siteu boo ko ërtalee lay xeex.
Ñoo kon suivre ko de. Yow kon suivre Siteu de.
Siteu na lay xeex.
Ñoom ñaar seen xeex sax dafa déggoowul. Seen bëri déggoowul. C'est diamétralement opposé. Balla Gaye ak Siteu bokkuñu dara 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 dara. Du ci xeex du bëre. Seen dara dafa déggoowul. Te tamit donte Balla mooy favori, mais na Sénégalais tey ci diggante Balla Gaye ak Siteu. Nañ ki tey bu baax. Naa la wax trois questions yi tax man nañ ki tey. Bu dee ci wàllu développement, Siteu dafa développé. Bu dee ci wàllu mental, Siteu am na ba am na mental bu mu bëri mbëri magi mental, maanaam bopp bu mu bëri ak ñoom. Beneen màgg mooy ñun Sénégal li ñu gëm muy mystique. Siteu bokk na ci mbër yi xam tey ji jamono bi wax fii ci làmb ji kenn ëpp ko ci mystique.
Ñett yooyu mën na ci def face ak Balla Gaye.
Ñett yooyu mën na ko may dara ko moom ak Balla Gaye. Ba pare Balla Gaye boo seetloo mbër yi am pied droit yëpp, su ma juumul cinq mbër la, trois mbër yi dañ koo daan, deux yi la daan. Muy combat am ak Saalum Saalum la daan ak Boy Sey, ñooñu ay pied droit lan. Mais Boy Niang numéro 2 da koo daan. Eumeu Sène da koo daan ñaari yoon. Te ñooñu ñëpp ay pied droit lan teg. Te ñu seetlu ni Balla sa heure bu dee pied droit day am problème.
Te Siteu pied droit bi la nar a teg.
Siteu pied droit la. Ndar koo teg sax, Siteu pied droit la. Am na sax ay vidéo yoo xam ne gis nañ ko Balla Gaye teg pied droit. Kon est-ce que tey jii Balla Gaye du def contre?
Teg pied droit bëree ko.
Waaw, bari na fi gisoo vidéo Balla Gaye circulé boo xam ne Balla Gaye pied droit la teg. Di ci xeex.
Waaw.
Ba pare Siteu dafa am arrêt de gauche boo xam ne baaxul. Door na ko mbëri bari ñu daanu. Mbër yu bari sax bi ñu ko jëlee.
Da ngay ragal Balla bu jugee Siteu dóor ko rek crochet gauche.
Non, dama ne li ma lay wax. Yaa ngi fi, maa ngi fi. Nañ bàyyi xel crochet gauche Siteu boobu dafa am doole, parce que Siteu dafa commencé am doole. Mais Balla Gaye pied droit arrangé wu ko. Maanaam nekkul pied boo xam te ni da koy faciliter li nga xam te ni da ko bëgg. Siteu dafa bëgg mbër mu koy attaqué, te Balla Gaye attaquant la. Te attaqué bi nga koy attaqué ki da lay lalal piège. Bari na mbër yu ko attaqué sax balaa naan la bi may dem ci Siteu dafa mel ay kàmb laa doon joggi. Gis nga le cas de Zarko. Gis nga le cas de Modou Lo. Li bëgg mooy ku koy attaqué. Day daw daw boo xam ne genre piège la, mais soo ko dàqee loolu la bëgg, loolu la bëgg. Da lay attiré ci piège am. Ngeen dem ci côté saako yi wala ngeen bëri latéralement.
Ni Siteu bëri ak Modou Lo bu ko bëri ak Balla Gaye, parce que Balla Gaye boo defee ak moom combat bu am durée rek mën nga koo indil problème.
Modou Lo ñetti atu la bëri ak Siteu. Te yooyu yëpp benn baaxu ci.
Mooy ban?
Daa bëri ak Siteu ci jikko. Ndax xëy na peut-être Siteu da ko saaga. Bëri ak Siteu ci beneen anam bi mooy bëgg koo wan ne ko maa ngi bëri ak yow, mais damay préserver sama couronne. Yaa ngi dégg? Bëri ak Siteu boo xam ne ñu bari dañoo bëggoon Modou ñàkk couronne bi. Parce que xëy na peut-être Modou day déranger.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Dégg naa la, dégg naa la.
Modou daa bëri Siteu.
Waaw.
Ngir préserver couronne. Sooy préserver couronne am na yenn décision yoo xam ne doo ko jël. Modou bëri Siteu ngir lan? Ñu bari danoo doyul ci couronne bi naan Modou waru ko, dafa yàgg parce que ni mu ko bëggee kii ak yooyu détail détail du ma ci dugg. Beneen bi mooy ba ki topp mooy troisième position bi.
Dafa Ci jikko.
mooy jikkoom. Maanaam xëy na Siteu wax na ko lu ko metti, bëgg na ko corriger, expliquer, mais tamit bëgg a corriger Siteu, bëgg a garder couronne am, bëgg a bëri Siteu, mais am Sénégalais yoo xam ni dañu bëgg Modou Lo daana ci combat bi parce que da leen di déranger. Moo waral combat Siteu ak Modou Lo demee noonu. Bokkul nag ak ñu bari ñi nga xam tey jii Balla Gaye du bëri Siteu ngir dafa yor couronne, déedéet. Kon engagement lay bëri si Siteu. Balla Gaye day bëri si Siteu ngir lan? Siteu xëy na bëri naa ak Modou Lo, moom nu mu demee. Balla Gaye ngir bëri si Siteu ngir lan? Ngir bëgg koo corriger. Parce que dafa am ñett yu ci am. Te loolu il faut mu leer ci. Maanaam ci combat bi ci la ñu bari di xamee lan mooy problème mu Siteu ak Modou Lo, lan mooy problème Siteu ak Balla Gaye, ak kan la combat am gën a yomb. Bu fekkente ni Siteu dafa taxaw bëri ak Balla Gaye. Wala Siteu dafa dawloo Balla Gaye ngir bëri ak moom, ñu dem ko saako yi ak temps boo xam tey jii ci ngay mën a calculer ni kat diw mii moo gën a meilleur diw. Ba xam Balla Gaye c'est le meilleur wala Modou Lo étant roi tamit, étant aussi lui-même le meilleur. Kon loolu dafa war a leer. Est-ce que dégg nga ma fi may waxee yow?
Dégg naa fi ngay waxee.
Maanaam ba xam Balla Gaye.
Combat bi mën na tàqale diggante Balla Gaye ak Modou Lo.
Mën na leen a taxale, mën na leen a boolewaat. Mais ça dépend. Mën na am it Modou Lo ak Siteu tamit, Modou Lo Siteu tamit bëriwaat revanche.
Modou Lo Siteu.
Yii, parce que kumpa gi la. Kumpa gi mooy boo seetloo combat yi Modou Lo bëri bëri yu ci bëri, Balla Gaye dafa échec.
Yi Modou Lo réussir.
Modou Lo ñu réussir ko.
Le cas de Boy Niang, le cas de Eumeu Sène.
Waaw. Mu def Balla dafa échec, Modou réussir ko. Léegi nag damay dégg ñu bari ñu ne Modou Lo dafa bëri Siteu, Siteu tenir ko en échec. Déedéet. Tenir en échec kay ba mu Modou ma tenir Siteu en échec parce que Siteu moo taxul bëri. Da ngay dégg ñu bari naan non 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 Modou Siteu ko tenir, non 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 non, d'accord ma, parce que ki nga tenir échec mooy ki taxaw, mais ku taxawul kay su arbitre bi ne fër ngeen taxaw ngeen départ ci géew bi, te bu demee saako yi moom moo fi yóbbu boppam. Ku tenir moroom en échec. Te damay laaj rek comme laaj dem soble. Kon ñu bari buñ waxati baat boobu. Parce que ki nga tenir en échec mooy ki lay dàq. Kooku moo la tenir en échec. Parce que yow taxawoo. Kon différence boobu mooy point un. Diggante ba xam Balla Gaye day bëri ak Siteu ngir jikko. Wala day bëri ak Siteu ngir corriger ko. Wala boog day bëri ak Siteu ngir wan ne Modou Lo ni ko kii dafa yaa def ci moom lii, moom leen yaa def ci moom. Muy benn. Deuxième point bi ki topp mooy Balla Gaye ak Siteu ak Modou Lo dafa am lu ñu bokk loo xam ne ba tey kenn xamul kan moo raw.
Balla Gaye.
Modou Lo.
Modou Lo.
Ak Eumeu Sène. Dañoo bokk loo xam ne ba tey mënuñoo xam kan moo raw, te pourtant Eumeu Sène ba léegi bëriwul ak Siteu. Te calcul boobu ba tey leeragul ci bopp Sénégalais yi.
Kon Siteu mën na jóge ci Balla Gaye itam dal ci Eumeu Sène.
Ça dépend ci lim nar a bëree. Ça dépend moom ci li mu war a def Balla Gaye wala li ko Balla Gaye war a def. Ndax dafa am def am defal. Moom Siteu la la war a def Balla Gaye ak la la ko Balla Gaye war a defal. Ak Siteu bu fa jógee Franc pare contre Eumeu Sène, Siteu war a dem bëri ak Eumeu Sène. Ndax Eumeu Sène bëri na ak Modou Lo ñaari yoon, bëri ak Balla Gaye ñaari yoon. Siteu ak Siteu te bërigut ak moom. Mais calcul bi dafa des ba tey, ndax Modou Lo dafa bëri ak Eumeu Sène ñaari yoon. Daan Eumeu Sène ñaari yoon. Eumeu Sène daan Balla Gaye ñaari yoon, Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon. Te Eumeu Sène bërigut ak Siteu. Te Balla Gaye moo war a bëri ak Siteu léegi. Kon calcul bi léegi nu muy demee?
Siteu mën na ñëw xaajale.
Te pourtant ñoom ñaar ki leen daan, ki daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Modou Lo benn yoon, Eumeu Sène da koo daan ñaari yoon. Mais Eumeu Sène mi leen Bombardier mi leen daan ñoom ñëpp, Eumeu Sène mi ko daan Modou Lo da koo daan ñaari yoon. Te pourtant Modou Lo Balla Gaye da koo daan ñaari yoon. Mais Eumeu Sène bërigut ak Siteu.
Beneen polémique ngoon ngoog, njaago or bi bu jógee ci Eumeu Sène mën naa jël Eumeu Sène jox ko, mën nañoo jël
Eumeu Sène Siteu dañuy bëri force.
Inévitable.
Waaw. Loolu combat dàqu ko. Léegi nag ki leen di xamee calcul bi nag kan moo ëpp ay point.
Mën nañ leen a tuggal tournoi de, man du ma ci dugg, mais après gars yi laay bàyyi ñu wax ci loolu. Liss Ndiago Ada Fass déjà.
Waaw, Liss Ndiago Ada Fass dafa may rappeler depuis Modou Lo Balla Gaye. Ci popularité. Seen popularité. Nii la meloon. Mais daal ñaari baat laa lay wax.
Mooy la.
Ki ci gën a gëm gàllaaj, jour làmb gi day daanu.
Maa da day taali.
Ah, on en reparlera.
Ki yaakaar ni gàllaaj a koy may ndam.
Day daanu. Ki ci gën a yare diku, jour làmb gi day daanu.
Ki ci gën a yara diku.
Jour làmb gi day daanu. Parce que ñoom ñaar seen combat fi mu toll nii, combat ñaar la. Combat coach ak combat tactique. Combat bi coach yi ñoo koy gagné, entraîneur yi ñoo ko war a gagné. Li tax entraîneur ko gagné mooy bu doon ci ginnaaw la, à l'arrière, combat supporter la. Waaye parce que ñoom ñaar waruñu nu bëri heure bii. Loolu xaalis bari la ñoom ñaar. Sama calcul bopp.
Boo nekkoon seen staff da nga leen naan.
Non, duñ bëri heure bii.
Nañ ko gën a togg.
Waaw. Kii bëre jaar ne, kii bëre jaar ne.
Parce que tey ji boo fàttalikoo Balla Gaye, Modou Lo, ñoom ñaar nii leen meloon. Gis nga revanche ba.
Waaw.
Te boo amul chance, kii daan moromam samedi, buñ bëriwaatee dina daan moromam. 2 heures lay doon boo amul chance.
Te revanche mënta ñàkk.
Non, dama ne non, revanche mënta ñàkk, mais dans 3 ans, 4 ans wala boog mën na fa ba ñàkk, mën nañu bëriwaat revanche. Mais xam nga tax jël si revanche métti? Da ngay ñëw pour fayu. Kii di ñëw pour bëri si parce que dalaa daanoon. Moo waral en général ñu bari seen revanche dañ koy perte.
Mais déjà boo xoolee.
Xaaral ma ñëw ci loolu.
Ayca, ayca.
Revanche Eumeu Sène Balla Gaye nu mu mel?
Balla daa daan waat.
Ñaata yoon?
Ñaari yoon.
Revanche Eumeu Sène Modou Lo nu mu mel?
Eumeu daa ñàkkaat.
Revanche Bombardier Balla Gaye nu mu mel?
Balla ñàkkaat.
Revanche Sa Thiès Zarko nu mu mel?
Zarko ñàkkaat.
Voilà.
Revanche a mel noonu.
Non, ñu ci bari parce que da ngay ñëw pour fayu.
Te da ngay fekkee mu nekk à l'aise.
Waaw, mooy li ma la wax, booy jàng arts martiaux pour lan la? C'est pas pour se battre mais pour se défendre.
Mais ñi gis Ada, ñi gis Zarko, Liss bokk. Dañ ni Liss dafa jël poids te c'est pas naturel, am na lu mu àndal. Yow mi nga xamante ni tey jaar nga ci musculation, xam nga yenn zones yi. Jàpp nga ni yaram bi dina ko permettre tey mu jàkkaarloog Ada?
Non, xam nga yaram bëriwul. Am na yaram yoo xam ne du pour combat bi la, mais da ngay am rythme cardiaque bu baax. Xam da nga koy travailler. Exemple tey jii boo xoolee Gris 2.
Waaw.
Forme am dérangé ko ci dara, macha Allah, maa ngi koy nuyu au passage. Lu mu bëgg a def ci yaramam da koy def ci yaramam. Yaa Sant Ndiaye, ma koy nuyu au passage, xam nga yaa Sant Ndiaye?
Déedéet.
Manga 2.
Manga 2, waaw. Mais ñooñu seen yaram dafa naturel te am na.
Xaaral, xaaral.
Waaw, ay ca.
Caatu yaa cekka nees ci néeg Amérique, ma koy nuyu au passage.
Ndeysaan, sama mbër la woon.
Luur bu mobile. Luur woon boo xam dafa mobile. Mais nag xëy na peut-être Liss jàpp na ni moom comme dafa bëri ak dafa war a bëri ak poids lourd yi. Tamit faaw nga am noo mel. Est-ce que tamit nga dafa war a am noo mel war nga tamit jël loo xam tey ji après ëllëg sa problème santé da ci am problème. Parce que tey ji bari na mbër yu mag yoo xam ne am nañ problème jamono yii.
Waaw.
Bëgg rattrapé wu. Mais loolu moo yàqoon seen làmb. Jékki-jékki rek bëgg a forcer. Tey ji benn mbuus Tyson bi gars yi wax exemple di ma ko nuyu Mohamed Ndaw au passage, de respect à lui. Boo ci bëggee def 2 kilos yàpp de mënul ne.
Day fàcc.
Voilà, mais mbër da nga war a athlète. Ku ci mel ni Boy Niang numéro 2, ma ko nuyu au passage, Sa Thiès, Modou Lo. Ay athlètes lañu. Eumeu Sène tamit aussi tamit ci athlètes yi la bokk. Tapha Tine aussi tamit ci athlètes yi la bokk, parce que ñooñu heure bu ñu dikkee ci làmb rek, bu ñu simmi ko nga xam ne ñii ils sont bien travaillés. Te seen yaram amul lenn lu ñu ko dugal loo xam tey ji ay anabolisant la wala leneen la. Dañuy entraîné.
Mais loolu boo ko jëlee ci à l'instant T, moment bi nga ko jël, ci làmb ji tax nga jël ko, est-ce que mën na def effet, mën na la may doole ci saa si? Est-ce que mën na tax nga mobile ci saa si? Est-ce que du doon benn handicap ci làmb ji?
Naan luy may doole moom amul. Naan luy may doole amul fenn. Ah, man de gisaguma ko. Mën na la may masse, masse mooy sa mbuusu yaram bi lay yokk. Mais doole moom ñaar la. Am ñoo xam ne du ay sportif.
Waaw.
Exemple tey jii boo demoon mbaaru yàpp wala nga dem Seras.
Waaw.
Ña fay jaay yàpp wala gars yi dugal nag yi. Ñëpp sax mbëri ci làmb gi doole. Ñoo ngi Yàlla moo leen may ñu am kàttan googu. Sooy entraîné nag mën nga am forme bu rafet, macha Allah, mais doole bind la ak yax. Ba amee yax bu baax moom par force da nga am doole. Looy gën a entraîné rek.
Doole ji yokk.
Doole gi day yokk.
Tey Ada Fass, Liss Ndiago, koo jox favori yow?
Ada Liss, Ada ak Liss, boo xoolee seen palmarès fi ñu jaar, xool fi Liss jaar, dina xaw a naqare tuuti, mais maa dóor Lac Rose mu daanu. Fallou Ndiaye Lac Rose ak li mu def ci làmb.
Waaw.
Nga ni ko maa ko dóor mu daanu. Di nga nax a bëri, dina naqare nga bëri sa nawle te doo nekk favori ci kaw.
Kon Liss ngay jox favori?
Non, mën na nekk 50-50 ñoom ñaar.
Tey kan la xeex bi gën a arrangé?
Ñoom ñaar ñëpp xeex bi arrangé na leen.
Muy Ada Fass.
Waaw.
Muy Liss Ndiago.
Waaw, mais xeex bu ànd ak calcul. Parce que ñaaree mën a am. Parce que ñoom ñaar il faut kenn ku ci nekk ni ñu waxee nii seen kàddu, kenn ku ñoom ñaar bëgg nga agressé sa morom. Mais ki ñëw bëri si mën na am ndam, mais ki ñëw xeex si mën na ñàkk combat am. Si parce que genre combat yooyu ko daa xa wor mooy daan.
Ki war ay kàddoom.
Waaw.
Ni ñu signature yi mën nañ ko bañ a bëri.
Si faaw ñu reyante, dama xamul nag ba xam ci buntu làmb gi lay doon wala ci biir làmb ji.
Mais xeex faaw moom.
Non, danañ xeex, xeex ba nag mën naa bañ a bari. Man ci li ma gëm laay waxee. Arbitre nag mën na ni firit kenn sàcc moromam, mais man gëwuma loolu. Parce que li waral loolu mooy li la Joor waxoon Serigne Touba rek. Ne ko Mbàkke kaay ngeen dama war xare, sëñ bi ni ko baal xare bi. Mu ne ko Mbàkke rus na maa dellu ginnaaw. Kajoor gépp ne leen ma yow la. Ba ma ni man nag rus na maa dellu ginnaaw. Ñaanal ma rek lu moom jël. Sëñ bi ñaanal ko. Liss Ndiago li ko topp fi mu toll nii ci ginnaawam rus naa arrière. Ada Fass li ko topp rus naa arrière. Ba pare dafa am fu problème bi ne.
Mooy?
Supporters yi Liss Ndiago dañoo yaakaar ni Ada Fass dafa ragal Liss. Supporters yi Liss ñoom it dañoo yaakaar ne Liss dafa ragal Ada Fass. Maanaam li kii di bañ fii loolu la kii di bañ fële. Am ñoo xam dañoo jàpp ni kii ñemul kële.
Am ñoo xam sax dañoo jàpp ne Liss combat bi da koo dépassé.
Waaw, ñooñu mooy ñi xamul Liss. Boo ko xamul da nga naan day dépassé.
Combat bi.
Ba pare.
Ndax Liss ci ay vidéo wala sax ci kii da nga naan moo yàgg a cherché combat bi moom ngir bëri ak Ada.
Waaw, xam nga foo dégg wala daal leen moom amee na ki topp. Mais nag bu dee xulaa onze mën ngaa xool ndax dafa am bi rabbil naas am bi rabbil falaxi. Waaw, ay nit en général buñ bokkee génération mooy li ma la waxoon début ba rek, 2009 Modou Lo Balla Gaye fi la ñu fekk. Coow lu ne ci làmb fekk nañu fi. Macha Allah, kon li leen wax mooy ñoom ñaar ay xale lañu, nan gën a defaraat suñu communication. Pare ñu leen encadré, wax ak supporters yi. Liss mën na daan Ada, Ada mën na ko daan. Kenn kenn mën ngaa daan sa morom. Mais ñu xam ne làmb la, kenn ku kenn li ci sa kanam moo ëpp doole, nga nekkaat ci rek. Waaw, te defar sa communication.
Ñu ragal ni aussi làmb ji dafa am nar am violence.
Ci ban côté?
Ci côté yëpp, côté Liss, côté Ada, ndax seen communication ni ñu ko gisee, seen face à di dóor di xeex.
Ñoom doona moom ñu
Ñan dañoo moom nit ñi?
Ni nga wax ne doona moom nit ñi ñoom.
Ada ak Liss.
Waaw.
Mais du ñoom quand même seen supporter.
Waaw, mais dañuy wax ak ñoom. Tey jii ba pare am na ki loo xam ne xëy na peut-être gars yi danaan bàyyi rek, mais peut-être am na loo xam tey jii tamit nag damay pointer doigt la CNG. Parce que ñaar ñoo xam ne bëreegun sax, mais fu ñu daje problème am fa.
Waaw.
Saa yow dem foofa naan.
Sonn rek.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñaari mbër yoo xam ne bëreegunu, mais fu ñu daje problème am. Nga boole leen seen combat taxaw. Problème am ci wàllu audiovisuel lépp.
Waaw.
La guerre des mots commencé. Amoo lenn looy def lu dul def signature boo xam ni kay supporter am day ñëw, kii supporter am ñëw. Foofu lu fa xew, c'est la faute à qui?
Organisateur yi.
Ak kan?
CNG.
Bi joxe ndigal. Mais loolu moom may expérience combat signature contrat Balla Gaye Siteu kenn duggul.
Waaw.
Xam nga règlement CNG bokkut ak kaamil alxuraan. Kaamil moom bu ñu ko tëggee ba léegi yokkuñu ko dara, wàññiwuñu ci dara. Mais règlement CNG ba suba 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 mën nañ koy dolli dara, mën nañ koy wàññi dara.
Waaw.
Kon ñoom it war na xoolaat seen bopp. Ndax li ngay wàññee ko yokk, yokk ko benn yoon du ko gën, wala nga wàññi ko benn yoon mu jeex di bañ koo laalati. Ba pare ñoom it CNG balaa ñu jëlati yenn décisions yi ci làmb, parce que ñoom takkuñu ngemb. Takkuñu ngemb, bëriwuñu. Kon nañuy laaj acteurs yi yenn décisions yi balaa ñu koy jël, waxtaan ceeg ñiy takk ngemb, parce que bëri dafa métti te du ay caaxaan.
Déjà fi may tëjee mooy format bi ñu nar a jël. Jóge ci CNG dem ci fédération.
Waaw.
Ñan lay arrangé?
Ku muy arrangé du ah man de jàpp naa ne mbëri lay arrangé.
Mbëri.
Waaw, d'une part. Parce que lu ci bari ci wàllu gestion dina am rentabilité. Neexul a dégg nag, bon, te damay xaw a mal place sax benn côté pour wax ci, mais daal xam naa ne mbërum lam daal li mu gën a bëgg mooy lu am traçabilité quoi.
Wax dëgg. Ñu ni ko dagg nañ la nii, def nañ ko fii.
Waaw. Ba pare tamit di waxaat le président CNG na gën a jàppale mbër yi. Parce que tamit ñëw làmb gaañu, ñu taggal assurance ba pare amul suivi, loolu tamit neexul ci xol.
Mu dal suñu kaa suñu mbër mi Modou Anta.
Waa, neexul ci xol de. Man bëri naa ci làmb gaañu ci loxo, dem ngi ne ma sama alcool beeg lépp dafa jeex, maa fa cam bopp. Non si man ngay waxal. Te ci loxo laa gaañu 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 ba métti. Bi ma demee ngi ne ma yoru lépp sax xam ma, mais en tout cas daal nan defaraat te bàyyi mbëri xel. Ñu nit ñun mbër ak lu mën a xew neexut a dégg li may wax. Balaa ngay jël manager, wutal ko mën a liir, mën a bind. Moo gën nga jël koo xam ne day jël sa 10 % rek dem toog këram, xamul tes, Xamul heure, xamul dara, xamul règlement làmb. Te am na mbër yoo xam tey ñi ngi bëri rek, mais xamuñu règlement làmb. Ndax tey ji xanaa sax boo dee chauffeur, war ngaa xam ne téléphone au volant infraction la. War ngaa xam excès de vitesse infraction la. War nga xam di dawal oto te takku ceinture infraction la. Am na mbër yoo xam ne làmb leen neex ni rek, mais boo ko laajoon ni ko yow lii ak lii lii infraction la ci làmb, xamu ko. Tey ji bari na mbër mu dagg, xamul sax bu defee li nga dagg, xamu ko.
Dëgg la de.
Léegi loolu kan moo ko war a wax? Président CNG moo koy wax. Mais pourquoi pas manager bi jël bi ko bi nga xam tey ji moom lañ jox xaalis bi, engagé ko. Mais teg ko ci ay texte ni ko boo defee lii daan bi nga ci am. Mbër yu bari xam lu ñu xam. Su ma tardé nga dagg ma, su ma pëlee nga dagg ma. Xamu nga ne lii warul dugg ci làmb, tenue bi warul dugg ci làmb, lii warul, objet bi objet tranchant la, warul dugg ci làmb, waru ma ko yor, accompagnateur waru ko yor. Tant de bouteille moo war a dugg ci biir géew bi. Mbër yu bari xamuñu ko. Te loolu c'est pas président CNG mooy.
Manager yi la, ci manager yi.
Ah, mi loolu.
Mais sa combat beeg Wulli fu mu toll?
Non, Wulli sama xarit la.
Saa nag da ngeen a war a bëree yéen ñaar, ngeen nekk fi di gaañoo rek.
Waaw, mais Wulli daal.
Yow ñi nga war a bëreel yëpp, boo xaritoo ak ñoom léegi fu ñu jëm?
Kan ak kan laa xaritoo?
Wulli du sa xarit?
Waaw, sama waay la.
Te da ngeen a war a bëri nag.
Ah, loolu nga gis yow?
Loolu laa gis man.
Wulli kan?
Ak kan sax? Man bébé Elton.
Kooku ñemewu ma.
Bébé Elton, Aziz Ndiaye nekk ci ginnaawam.
Waaye yow Aziz ci ginnaaw ñëpp la ne ma koy nuyoo passe. Aziz ku baax la. Aziz, chapeau à toi, ndax vraiment sénégalais yi bari demoon nañ ba yaakaar ni combat bi dam, mais macha Allah gis nañ ni ki taxawee. Félicitation. Sénégal nag bëgguñu jàmbaar, mais yow moom jàmbaar nga tam, nangul nañ la ko, macha Allah. Di félicité bu baax, di félicité Miss, waaw, di félicité Masata aussi. Ak Baye. Ñëpp di leen di félicité.
Ndeysaan, mais suñu doomu Thiès bi Aïcha Rasoul doo ko félicité moom tamit? Ci la bokk de pourtant.
Yow loolu dégg ma wax ko.
Miss.
Waaw, Miss, waaw, Aïcha Rasoul, Aïcha Rasoul kooku suñu lépp.
Waaw, sama sœur bi dama lay ruube aja tàggatool.
Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni sénégalais yi, ah bon, comme li ma waxoon sànq rek, la répétition est pédagogique. Di ñuy waxee mooy waxu juste pour analyser rek. Mais analyser làmb dafa xaw a jafe. Ndax sénégalais moom bëgg nañ làmb, mais xamuñu sport. Sport mënta ñàkk analyse. Sport mënta ñàkk divertissement. Parfois sax nga gis coach boo xam ne bu dee football la, day teg 11, nga ne non non non, kii dox, kii départ.
Waaw, d'accord.
Kii moo waroon départ, kii dafa waroon a génn, kii dafa gaañu na génn. Loolu lépp c'est que moo mën a am ci football, waxuma la ak làmb. Te làmb mënta ñàkk favori. Nekk favori nag taxul ñu ne yaay daan. Nekk favori mooy dañu am yaakaar ci yow ni soo defee lii ak lii mën nga ci génn. Loolu mooy favori, moo tax ñu naan favori léegi léeg. Mais en tout cas di wax sénégalais ni leen ñi ngi félicité encore Alburax ci li nga xam tey ji mooy festival bi, ndax ba làmb sosoo ba tey gisuñu benn structure boo xam dafa tëgg vendredi ci bëri dóor, tëgg samedi. Kon ñoom bu ñu ko defee tamit, vraiment ñu ngi ci félicité Alburax gépp, di nuyu suñu confrère yi fa nekk yëpp, ñu leen di ziar, di leen bëgg, di leen xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, nañ jàppalante. Alburax bu tëggee na ñëpp ñëw, bu jàmbaar tëggee na ñëpp ñëw, Makan bu tëggee na ñëpp ñëw, keneen keneen, ainsi de suite, ainsi de suite. Làmb noonu la. Wax ni gars yi, waaw, man ba léegi amaguma combat, dama war a bëre.
Avance yi ngay delloo nag laa bëgg.
Non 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 non, fii moom lu dugg lu ne ceeb ak diwlin lay jar.
Delloo goo fi avance.
Ma ni je donne ma langue au chat. Doo gis promoteur boo dëkk ne sa man sama combat bu ndox kii mosul yàqoo ci man. Saa yow naa bëgg xaalis de. Xaalis bu lew.
Waaw.
Non, surtout wàllu bëre. Non, aju loolu yow.
Mi ngi noonu. Saa dañ lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi, parce que ngeen gis format bi ñu ko defee, doon dem rek ma forcé ko ne ko aca faaw nga ñëw bureau ñu am lu ñu def. Moom tamit mu nangul ma loolu, parce que sama grand la, maa ko fa am, xam na loolu. Dañuy daje parfois ci circulation bi, tooñante, xam nga mu nekk grand bu cool, grand bu yëg nit, grand bu am yar, waaye tamit grand bu mën a conseiller nit tamit. Li ñuy conseiller ci communication, dañu conseiller ci lu bare bare bare, ñu koy déglu tamit bu baax a baax a baax. Kon nag bu ñu amee moom entretien bi daf ñuy neex lool lool lool, mu mën a ñëw toog ci lu ko Allô Sénégal yi def fi entretien spécial. Ci loolu rek la ñuy jaar daal di jaajëfal internet yi nga xam ñoo ñu doon topp ñun ñëpp, jaajëfal leen bu baax a baax a baax, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission.
Waaye Fall, tàgguguma waaye.
Ah.
Man da ngaa dégg, man dama tàggoo.
Jërëjëf, tàggatal kon, yaa ko fa am.
Waaw, maa ngi gërëm mon ami, mon frère Mohamed Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, doomu Alaaji Mor Jaxeen Ndiaye, di nuyu mon ami Cheikh Ndiaye, Pape Moussa, sama gars yëpp, di nuyu l'international Viton Beng Ngaye Ndiaye, l'international sénégalaise, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Martine ak Soso Ami Collé, sama doom ba yoo xam ne dañuy basket. Vraiment tamit il faut tamit ñu jàppale leen basket Thiès, il faut tamit gars yi tekki loxo. Ndey ñaaña waaj, ah, borom ville de Dakar, wa di wax gars yi, autorité Thiès waaye ngir Yàlla nañ jàppale jeunes sportifs yi, nañ leen jàppale, nañ jàpp ci basket bi, jàpp ci football bi. Yéen tamit pro yi nga xam tey ji signé ngeen professionnel dëkk ci Thiès, il faut tamit ngeen def ay gestes yoo xam tey ji yeneen seen rakk yi fi nekk dinañ leen mën a copier, mën a xool ci yéen.
Def leen fi ay salle de musculation. Ku mel ni Samba Lobé, mbër la woon nekk ci làmb, mais bi mu bàyyee làmb dafa jóge Europe ñëw investir salle fii ci biir Thiès, te mën na ko ci bañ a fekk. Yéen pro yi nga xam te yéen a fi nekk, ku ci mel ni Abibou Diallo, ku ci mel ni Pape Matar Sarr, ñu ngi leen di ñaan en tant que Thiessois, ay Dame Ndoye, def leen loo xam tey képp ku bépp xale rek ci àdduna day bëgg a nekk joueur comme yéen, bëgg a nekk pro. Ñu ngi leen koy ñaan, di leen tamit ngeen bàyyi xel ASC yi, di bàyyi xel tamit lutteurs yi fi nekk, mbër yi ak basketteurs yi, sport bi en général. Ngeen bàyyi leen xel. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni bu fekkee ne wax nañ fi benn erreur wala ñu juum, ngeen jéggal ñu, xam ne ay doomu aadama lan bëggoon mu baax rek, te li baax Yàlla moo ko xam te moo ko am. Ñu ngi naan li ñu fi wax lépp Yàlla nekk lu baax, bu dee luñ leneen loo xam ne safaan la, ngeen jéggal ñu ko, xam ne dañoo bëggoon mu baax rek. Te àdduna ki defar mooy yàq.
Dëgg la.
Kon nag gars yi, bu leen fàtte ni Franc ak Eumeu Sène dinañ ci wax fii ci Allô Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Mi ngi noonu, fa lañ koy jaay rek, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.